Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, da leen di nuyu, di ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Tey nag ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ci sunu turu bopp, ci ku dëkk ci dëkk bi di Touba, di ko dëkk ci réew mi di Sénégal. Mbokk yi, fan yooyu yëpp ñun ñëpp ñu ngi dégg jàngoro ji nga xam ne dañu ko duppee coronavirus, muy Covid 19, lëmbee àddina bi ba jaaxal leen lool, ba ñu dugal ko biir Sénégal ba mu yegsi ci dëkk bu sell bi di Touba, te muy lu wér. Mbokk yi, feebar boo xam ne jaaxal na àddina bi yépp, rawatina nag réew yi ëpp doole wala yi ñuy jàppoon ne ñoom ñoo ëpp doole wala ñoom ñoo am doole ci àddina bi, nga xam ne ay pexe sax amatuñu ko lu dul di jël ay motukaay ngir mu bañ a law. Ma jàpp ne moment la boo xam ne ñun ñëpp ci réew mi dañoo war a àndandoo doon benn, jubluwaay bi di benn, di fexe ba jàngoro ji bañ a yaatu ci biir réew mi, waaye di fexe ba jàngoro ji génn ci réew mi, waaye di fexe ba jàngoro ji génn ci àddina bi. Loolu nag pexe yi nga xam ne moom la ci gouvernement bi di jël, te jël na ko ba noppi, ñu di ko ci jaajëfal bu baax ci président Macky Sall ak mboolem gouvernement am, waaye di kañ ministre bi yore wàllu wér-gu-yaram gi, waaye di kañ bu baax a baax sunu agent de santé yi. Mbokk yi, nañu jàpp ne Sénégal ci guerre la nekk. Waaw, nous sommes en guerre. Guerre nag du dara lu dul ay soldaar yu jóge ci beneen réew ñëw song sunu réew, fas yéene cee teg loxo, faagaagal waa réew mi, lépp lu fi baax ñu jël ko mbaa ñu yàq ko. Tey nag guerre bi, mbokk yi, nañu jàpp ne mooy virus bi di lëmbe àddina te dugg si ci dëkk bi, te bu ñu seetaanee musibaam. Moo tax ñuy kañ sunu personnel de santé bi nga xam ne dañoo jóg taxaw temm jàmmaarloo ak guerre bi, fas yéene koo xeex, te yàlla na leen ci yàlla defal ndam. Ay jàmbaar lañu lool. Matukaay yi nga xam ne it jël nañ ko ci réew mi lu am solo la, te mën nañoo rafet njort ci ne bu ñu ko boolee ak taxawaay yi nga xam ne mbooleem këru diine yi taxaw nañ ko ci réew mi ak ñaan yi, jàpp naa ne incha allah ci kattanu sunu borom jàngoro ji nga xam ne jaaxal na ñépp, sunu borom danañu ci indil saafara. Mbokk yi, di jaajëfal bu baax nag mboolem këru diine yi, mbokk yi, di jaajëfal sénégalais yépp. Dëkk bu nekkee ci guerre amul xejj amul seen, benn jubluwaay la, ñun ñépp bennoo lañu war a def. Kenn ku ci nekk sa kéem kàttan nga jóg ñëw taxaw ba lii nag yem fi. Moo tax Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Taxawaay bi nga xam ne moom la ci taxaw ca njëlbeen ga, jël ay kàddoom ni mu ko baaxoo di def, jox ko porte parole mu yëkkati ko, fàttali nit ñi ne lu yàgg ci àddina bi la ca jamono yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yëkkati it ab lim teg ci loolu, solidarité la, woo ci ñëpp. Booba nag la ñun murit ci la ñu sunu xalaat war a jeexee. Ñun war ñoo am xalaat, ñun war ñoo am kàddu. Gannaaw kàddu googu nga xam ne mooy sunu kilifa, te kilifa gu mët kilifa la, bu dul sax toogaay bi nga xam ne moom la toog di toogaayu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ay atam, expérience am, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak ragal yàllaam, ak njubam, ak maanduteem. Bu xësee ba yëkkati kàddu, yaakaar naa ne ñun ñëpp li ñu war a def rek mooy ànd jëfee kàddu yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa yëkkati. Moo tax ñu koy sant di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal jullit yépp. Ñun nag Dañoo dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba, tey muy barab boo xam ne daf ñoo ñor lool. May ñaan sama mbokk yi nga xam ne baaxoo nañ di ànd ci jataay yu mel nii ci lépp loo xam ne nii dafara réew bi, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba, ñu leen di xamal ne jàngoro ji kat am na lu wér la. Di leen xamal it ne matukaay yi nga xam ne ñu ngi ko ciy jël, ñun ñëpp nañ ànd maase di ko jëfee, ndax kat boobu ba léegi Yàlla ak ñuy suturaal ak ñaan yi ba jàngoro ji ni mu waroon lawee te tasaaroo ko, sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoo yore wàllu wér-gu-yaram ñu ngi koy taxaw di ko encadré. Loolu nag képp koo xam ne réew mi daf laa ñor, képp koo xam ne nii diine daf laa ñor, képp koo xam ne nii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daf laa ñor, képp koo xam ne nii dëkk bu sell bi daf laa ñor, na nga xam ne taxawaay bi nga war a taxaw mooy fexe ba nit ñi xam ne lii ñu leen di wax du ay caaxaan. Jàngoro ji kat du lu kenn fabriqué indi ko pour lor kenn. Jàngoro ji kat du caaginu nii ñu koy waxee ci dëkk bi danga naan demeewul noonu, déedéet. Li am mooy jàngoro ji am na ci dëkk bi, mu ngi fi, ñu ngi def kéem kàttan nag ngir bu yem fa. Kon ñi koy naatable lillahi wa rasuli dañu nekk ci situation boo xam ne situation guerre la. Situation guerre nag bu ñu ci nekkee, bu ñu war a jiitu jiitoo, muy président de la république ak mbooleem gouvernement am ak sunu soldaar yi nga xam ne nii ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram gi te di ci ay jàmbaar lool, sunu kilifa yi nga xam ne nii ñoom kenn mënul def lenn ci réew mi te dugaluñ ci seen loxo, jàpp ci jàppin wu am solo. Kenn ku ci nekk la nga nisaroon di def ko ci ndaje nga bàyyi ko ci kàttanu sunu boroom, soppar ñi ko ay ñaan. Loolu yaakaar naa ne képp kuy jóg di taxaw di wax leneen lu dul loolu war ngaa seetaat sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ñuy ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew, ñu ngi leen di bàyyi xel ñoom ñëpp, di leen ñaan ngeen di wax ak seen waa kër yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ca barab ba di dund lu gën a doy waar, lu gën a garaaw, ndax réew moo xam ne dem nañ ba tëj ko, économie bu taxaw, ngeen war a xëy dem liggéey, mënu leen liggéey, seen waa kër yi toog fi di leen xaar ngeen yónnee dépense bi. Mbokk yi, luy jot jot na, nañu wax ak nit ñi, xamal leen ne lii ñu leen di tere lu ñu war a sàmmonte ak moom la. Naka jekk waruñoo toog ba heure bi sax ñu di ñu ko fàttali. Moo tax ñu ngi sant mbooleem njabootug sëriñ Falilu Mbakke ci njiital sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne bu weesoo ndigal li nga xam ne jot na ko ci sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér, feddaliwaat laxasaayam ci Kazu Rajab gi ak taalibeem, fas yéene wéyal ndigal ba lii nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa wax ne nañu toog kenn ku ci nekk fa nga nekk, jàng alxuraan, jàng xasida, ñaan, moytu dajaloo yi ndax jamono mayewu ko, te déglu bu baax li waa kër docteur di wax te jéem koo jëfe. Loolu mënuñu cee ñàkk bañ a kañ sant ci sëriñ Abo ak mbooleem njabootu sëriñ Falilu Mbakke gépp. Seen taxawaay mat na démb, mat na tey, te nit ñi gën leen a naw. Keroog ba sëriñ Ahmadou Badawi génnee toog, sëriñ Abibu ci ndeyjooram, sëriñ Takko ci càmmoñam, ñu toog toogaayu njabootuk sëriñ Touba gépp, fas yéene jëfe ndigal li sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér joxe. Kon ñun nañu xam ne kon ñun amatuñu kàddu, ñun suñu kilifa yooyu li ñu wax lañu wax. Na ñëpp xam ne feebar bi lu wér la, lu am la, te nañu sàmmoonte ak lii nga xam ne moom la mbokk yi wax. May ñaan nag ñi nga xam ne ñu ngi dégg ku nekk di wax ci turu Touba te kenn warul wax ci turu Touba ku dul sëriñ Muntaxa, te wax na ba noppi. Keneen ku ngeen dégg mu wax leneen, yéen lillaahi wa rasuuli jàppee leen ñu kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Basiiru moom sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke yëkkati ci turu sëriñ Muntaxa, jàppee leen ñu kàddu yi nga xam ne moom la njabootuk sëriñ Fàllilu gu yëkkati. Loolu mooy li nga xam ne mooy li wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ba jàngoro ji ci barke weer wu sell wi, ci barke ñaanu mag ñu baax ñi, mu génn ci réew mi, génn ci àddina bi.
Jërë ngeen jëf.